Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taalaahu barakaatuhu. Yéen ñi nga xam yéen ngi bàyyi xel Mbadiar TV, seen YouTube bi émettre fii ci Mbawor di télé Mbawor. Dafa am benn mbokk moo xam ne nag bi mu réer rek léegi am na 40 at, mi ngi dëkk Siwal Seck. Am na nu mbokk mu nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Baye Mbaye, na nga def? Baa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar waay.
Yal na Yàlla dolli siyaar. Ma ne Moussa Seck di doomi Baba Seck ak Soxna Mbaye.
Seen mbokk moomu nu mu tudd ak kañ la réer?
Waaw, suñu mbokk moomu de 84 la dem, ñu koy wax Altan Seck. Bi muy xaal nag daanañ ko wax kopp, waaye Altan Seck mooy turu original am. Di doomi Moussa Seck ak Amina Seck.
Moom bi muy réer fan la bàyyi ko woon?
Bi muy réer daal Castor la jógee dem, ndax dafa ñëw jëkkoon a dem lu ma 3 at, 4 at.
Marché Castor wala?
Waaw, Castor bi yaa Castor la nekkoon boobu làqu suuf sax kenn xamul fu mu nekk.
Moom lu mu doon def Castor?
Moom dafa doon jaay marché tamaate la nekkoon di jaay foofu.
Waaw.
Léegi nag bi muy jaay bi yaayam gaañoo, ñu koy laajte ba dégg ni ma nga foofu. Sunu baay bi ñuy wax ñu baay bas dem ba yegg fa gis ko, wax ko ko ni ko sa yaay wàcc na liggéey. Mu daal di fay jóge ànd ak moom ñëw Sewal jaale si. Bi mu jaale see ba njaal mi jeex, ba mu jàll mu del siwaat Castor. Bi mu del siwaat rek Castor nag nekk fi ay fan rek daal di ni daal di fay jóge dem dëkk bu ñuy wax Jawbe.
Jawbe, waaw.
Waaw, ndax bi muy dem daal ñi mu nekkaloon la leen tàggat maa ngi dem Jawbe jëndi marchandise. Waaw.
Ndax bi muy dem amoon na ku mu xulool wala yu demee ne ki noonu?
Déedéet, moom wax dëgg Yàlla dégguñu kenn ku mu xulool wala ku mu amel dara wala dara. Dañu doon laajte rek ñi mu nekkaloon rek lañ laaj, ñu ne daal nee na mi ngi dem Jawbe jëndi bagage.
Moom dafa njool wala dafa gàtt wala dafa digg doomu?
Waaw, moom njoolul lool, gàttul lool. Waaw, xam naa ne ay 1 mètre 50, 1 mètre 60 yooyu lay tolloo. Waaw, dafa xaw a xees tuuti na, xaw a am yaram tuuti rek. Waaw.
Léegi moom booba léegi déggu leen ci moom dara?
Ba léegi nag ba mu tàggoo daal mi ngi dem Jawbe jëndi bagage. Ba léegi daal déggoon nañ ko Jawbe, diggante Jawbe ak côté Ziguinchor yooyu daal.
Ay Kolda yooyu.
Waaw, ay Bignona, ay Kolda yooyu daal lañ ko doon dégg, waaye ba léegi kenn toogul ci bët mi gis naa ko gis ba xam ni am nañ ci preuve.
Moom jàngoon na wala?
Waaw, jàng na alxuraan moom, macha Allah. Wàcc na. Français am na lu mu ci xam.
Ku ko bëgg a gis ban numéro ngay joxe?
Waaw, ku ko bëgg a gis nga jël ci numéro bi 77. 411. 16 34.
Waxaat ko.
Waaw, boo ko jotul nga woote waat ci numéro bi 77. 154 06 92. Soo jotul ci boobu nga woote waat ci numéro bi 77 845 48 15.
Moom nga ne ban dëkk la dëkkoon?
Waaw, mi ngi dëkkoon dëkk bi ñuy wax Siwal Seck ci wetu Ngumba Ngeewul.
Commune u Bandañ.
Waaw.
Arrondissement Ndane, département Kébémer, région Louga.
Région Louga, waaw.
Booba léegi déggu leen ci moom dara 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 dara?
Ba léegi daal amuñ ci benn preuve xam si ni mën na ne kii daal fii la nekk wala ñoo xam ci lu ne. Waaw.
Kon mbokk jullit yi, mbokk taalib yi nga xam ne yéen ñuy seetaan fii ci Mbadiar TV, moo xam ci Facebook bi la wala ci YouTube bi ak bu mënti doon rek, kon mi ngi noonu. Ak itam képp koo xam ne gis nga ko Alassane Seck boobu nga woote waat ci numéro bi, fàttali waat nu ko.
Waaw, numéro bi ci njëkk mi ngi nekk 77 411 16 34. Bi ci topp mi ngi nekk 77 154 06 92. Bi ci toppaat mi ngi nekk 77 845 48 15.
Moom bi mu dem bàyyi na fi soxna wala bàyyi fi soxna?
Non, bàyyiwul soxna, bi muy dem xale bu góor la rek.
Kon jërëjëf, kon daal képp ko gis yal na ko Yàlla nit.
Waaw.
Képp koo xam ne gis nga ko mën nga woote fii ci Mbadiar TV itam 77 654 53 72 wala Mbaye Ndiaye bu Mbadiar ci RTS bu Louga, incha Allah ay bokkam daa ci jot. Kon daal sëñ Alassane moomu yal na Yàlla nit ko bi jaay seen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lan ngay mujj a wax?
Amiin, ah, yal na ko Yàlla nit.
Yàlla na ko Yàlla nii, ndax daal wax dëgg Yàlla buñ sañoon tey ji ñu gis ko. Waaw, ñu gis ko ndax dëgg.
Mais li mu dem lépp, amul woon benn mbokkam boo xam ne mi ngi ci doon def di ko seet wala di ko toppatoo?
Waaw, ku ñu wax Baye Bass moom sonn na ci lool, doon na ko laajte Baye Bass Teg. Cambérène moom doon na ko wër wax dëgg Yàlla, ndax ay classe lañ, moom it sonn na ci lool.
Baye Bass Cambérène la dëkkee.
Waaw, Cambérène la dëkkee, waaw.
Kon nag jaajëf. Kon nag mbokk yi déglu programme bi yëpp mi ngi noonu, ñi ngi ñaan képp koo xamee jàllale nga vidéo bi, yàlla na Yàlla faj say aajo saayir ak baatin. Képp ku ko gis na nga ko jàllale, ku gis vidéo bi na nga ko jàllale ba ay bokkam gis ko. Ñu fàttali ñiy réer ak ñi am yëpp mën nañu jokkoo ak Mbadiar TV 77 654 53 72, ndax liggéey rek ak jaamu Yàlla moom lañ fi nekk ak gindi doomu aadama yi. Jaa ngeen.